Asalaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Del si fas yéene ànd ak yéen rek ni ngeen ko digge woon ci mottali vidéo boobu ñu defoon, te ñu doon ci waxtaane waxtaan wi nga xam ne moo war a dox diggante mag ñi ak ndaw ñi, wala diggante baay yi ak doom yi, te ñu tudde woon ko alxiwaaru baynal abaai wal abnaa. Te ñu doon ci waxtaane rek benn xisa bu alxuraan karim nettali, mu doxoon diggante Seydina Ibrahim ak baayam Azar. Ñu andi woon aay yooyu nga xam ni foofu nga xam ni fi moom la rote ci suuratu Maryam, te borom bi di ci wax ni: wadkur fi kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya id qaala li abihi yaa abati lima taabudu maa laa yasmau wala yubsiru wala yuxni anka shay'a yaa abati inni qad jaani min al-ilmi maa lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya yaa abati laa ta'budi shaytaan inna shaytaana kaana lirrahmaani asiya yaa abati inni axaafu an yamassaka adabun min ashaytaani min arrahmani fa takuna lishaytaani waliya. Defe naa waxtaanoon nañ ci aay yi, waaye ci nu xaw a yaatu tuuti, waaye lañ ca mën a jàppe rek mooy discours la boo xam ni moom la doom war a jël ci kanam way juróom, wala ndaw ci kanam mag, wala kilifa ci, maanaam ku ñu def ci kanam ko kilifa. Ñu gisoon discours ba lépp lu ci war a nekk ci discours Ibrahima boobu, ci worma, ci wegeel, ci ñeewante mi ngi ci, ndax njureel gi ginnaaw ba lépp laloo tegoo ci xam-xam nag ak ci dëgg. Léegi tey ñu war a ñëw léegi ci kon tontu bi nga xam ni baay bi muy Azar tontu na ko Ibrahim bi mu daaneelee ci discours am boobu, muy aayu ñu doon jàng léegi, duñ ci dellusiwaat. Lii la ko baayam tontu ci ni ko alxuraan nettalee: qaala araagibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Alxuraan daf ñuy nettali ni Ibrahim bi mu waxee baayam noonu ci teggin yooyu ba noppi, doon séentu xëy na baayam tontu ko ci nu mel noonu, baayam daf ko tontu ci leneen. Lan la ko wax? Daf ne ko: ah yow Ibrahima, ndax waaw, ndax dangaa am leneen loo xeemem, ndax dangaa am, man dangaa am leneen loo gëm, leneen loo bëgg, leneen looy topp, leneen looy jaamu lu sama yàlla yi, yow Ibrahima? Foofu ñu gis ne baay Ibrahima bi wax ak baayam ci ñeenti yoon, ñeenti ay yëpp bu ci ne yow sama baay lay tàmbalee, yaa abati. Waaye boo xoolee Asar bi mu koy tontu, waxu ko yaa waladi wala yaa yabni wala yaa bunayya, comme ni ko alxuraan faral di nettalee. Ndax boo dee ci alxuraan da ngay gis ni waxtaan yi nga xam dox doy diggante doom yi ak waajur yi, day dox diggante waajur ak doom yi. Souvent da ngay gis ni baat boobu la alxuraan di jëfandikoo, la waajur yi jëfandikoo. Boo demee ci yonent yàlla Nuux, yaa bunayya la wax, yaa bunayya irkab ma'anaa. Boo demee ci yonent yàlla Ibrahima moom ñu tudd léegi, bi muy wax Ismaayila, yaa bunayya inni araa fil manaami. Boo demee yonent yàlla Yaqub bi muy wax ak yonent yàlla Yuusuf, yaa bunayya laa taqsus ru'yaaka alaa ixwatik. Boo demee Luqmaan lu mu wax, yaa bunayya laa tushrik billah. Maanaam yooyu ba tey alxuraan toujours waajur yi bu ñu wax ak seeni doom, yaa bunayya la ñu wax pour courtiser leen, pour neexal leen. Waaye daa gis ni Ibrahima moom safaan bi la, maanaam yaa abati jee fayu ko, maanaam tontu ko noonu, yaa Ibrahima la ko sàll la ko jaar ci tur yi. Foofu du ñu laaj Azar wor ma, ndax xëy na gëmagul ni Ibrahima yonent la. Duñ ko laaj ak wegeel ndax kilifaam la, waaye liñ ko doon laaj foofu mooy ñeewante ak cofeel ak ñeewante ndax njureel gi. Mu ne ko yaa bunayya, yow sama doom, ba saxalal njureel gi. Waaye dafa mel ni foofu nangu sax saxal njureel gi, muy benn ñagas-ñagas jëmu ca mu tëkk ko ni ko boo bàyyi, la illam yantahi, la illam tantahi la arjumannak, soo bàyyiwul li ngeen def dinaa la rey, dinaa la jam. Am nañu rajm bil lisaan la, mooy dinaa la xas, dinaa la toroxal. Am nañu ni ci mufassir ne rajm bil xijaara la, maanaam rey. Waaye alxuraan souvent li muy ëpp lu muy jëfandikoo baat boobu, doon na ko jëfandikoo ci yeneen maanaa itam, li ci ëpp mooy rajm bil xijaara la ciy faral di jublu lu bëree bëri. Moo tax ñu bëri lëngal wax ji ci loolu, dinaa la rey. Yëmu ca, waaye ni ko génnal, génn kër, wahjurni maliyan, sori ma, génnal, daal koy génne kër ga. Ñu gis ni kon souvent noonu lay demee. Lépp ndaw loo xam ni daa jóg di wax ak ay kilifaam, Jàpp ni da leen di diingat ca la ñu ne, wala da ngeen a bëgg a laabire, wala da ngeen a bëgg a jubbante, wala da leen a bëgg a orienté, na séentu lii, na séentu wax ju ñagas, na séentu tontu bu ñagas bi, na séentu tëkku yi, waaye na séentu itam nag sanction yi itam mooy dàq ko génn kër gi. Yooyu toujours noonu lay demee. Bu ñu fàttali yonent Yàlla, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu yéegee ca montagne ma te woo Xuraysh ñëpp ñëw, woo Màkk ñëpp ñëw, mun leen su ma noonu leen ginnaaw montagne mii ay soldat rek bëgg leen song, ndax dañ gëm dañu ko waaw, ndax mosuñu dégg mosu wax loolu dëgg. Mun leen maa ngi leen xamal Yàlla ma yónni. Lan la ko Abu Lahab baayam wax? Tabbat yadaak. Loolu moo waral, mooy sababu nuzuli tabbat yadaa Abi Lahab. Yàlla tontul ko. Kon loolu noonu lay demee saa su ne. Ba ci boo xoolee ci suñu seen politique yii noonu lay demee toujours rek. Képp koo xam ne jóg nga di diingat kilifa yi la féete kaw, di wuuteeg ñoom ci giseen ak xalaatin ak di ñaawlu seeni doxalin, lii moo la ca fekk moom. Daañ la tontu tontu yu ñagas, daañ la tëkku, dañ la dàq tam buñ ko mënee, buñ la mënul daal daañ la dàq. Kon ñu war koy séentu saa su nekk. Maanaam tuumaal kilifa dafa metti, surtout ci lu mu def. Maanaam nit su dekkee dañ ko tuumaal ci loo xam ne defu ko, mën naa am naqaru tuuma gañ ko tuumaal. Waaye bu dee lañ ko tuumaal moo koy def, dafay amaat beneen naqar bu ci nekkaat, ndax mooy ku def tuuma joojee la la ca war a dal moom da koy séentu. Tandis que bu ñu la tuumaala ci loo deful nag, mën nga am naqaru tuuma gi dañ la ko tuumaal, waaye conséquence ba mooy loola tuuma ja la muy jur, yow da ngay am tranquillité conscience ci loolu du la dal ndax defoo ko. Moo tax day xaw a, waaye kilifa bu ñu ko tuumaalee, tiiñal ko, diingat ko ci loo xam ne moo ko def, day diis ba mu daal day diis. Su wax ja ñagasee nag mën na ko jaxase. Moo tax ngay gis muy demee nii muy demee. Su ko def yooyu ndaw yi di ko bàyyi xel, di wax ni kilifa moom weddi ko dong doy na, tiiñal ko doy na, waaye nag bokk ca di ko ŋàññi nag moom day diis ci moom bopp daal. Moo tax ñuy defee ni ñuy defee. Moo tax nga gis Ibrahim koy wax ci wax yu ilaahi, gis nga li baay bi nim ñeewantee baay bi, lim ko jox ci wege al war ma ak teggin, ak ni ko baay bi tontoo, sàllalu ko, waxu ko yow sama doom, daanaka mel ni ko reconnaître, tëkk ko, dàq ko, waaye lu mu ca teg ci ni ko Alxuraan nekk, qaala salaamun aleyk, salaamun aleyk, Yàlla nga am jàmm. Wax nañ ni da koo tàggu, am na ñu ni da koo ñaanal jàmm, am na ñu ni da koo tàggu, ndax comme génn na kër gi. Waaye lam ca teg mooy dëggal ni ñaanal la ko, mooy sa astaghfiru laka rabbi, dina la ñaanal sama borom mu jéggal la, te mooy mu gindi la teg la ci siraatul mustaqim. Innahu kaana bi xafiya, ndax xam ne sama borom ku ma sédd cër la. Nga gis ni toujours noonu lay demee. Waaw, ñu may war cee jàng itam ni boo dee ndaw di njaboot di waxtaan wax ak say kilifa, na nga séentu ñagas-ñagas, na nga séentu tar-tar su jóge bàyyi ko ci ñoom. Waaye lu ci mën di am itam, loo man ci nooyal, loo man ci wéyale say teggin ak sa worma, bul ko yàq. Ndax li ma ko waxee léegi, diingat kilifa, maanaam weddi kilifa dafa metti, diingat ko gën a tee metti, tiiñal ko gën a tee metti, boo ca boolee di ko ŋàññi nag day ëpp, day ëpp, day jékki day wax. Moo tax dañuy dem ba daanaka dañuy tàggoo seen sago. Waaw, kon noonu la war a demee. Maanaam teggiin yi nga xam ni moom la Ibrahima commencé woon, moom la bépp na war a commencé waxeek mag. Waaye loo dajeek ñoom ci ay ñagas-ñagas ak i tëkkoog ay sanction lu mën doon rek, la gën mooy nga wéyale yow say teggin ak sa worma ci ñoom. Mooy li Alxuraan jàngale. Xëy nag léegi jamono bi dafa soppiku, jamono dafa soppiku, ndax booy xool bu njëkk ñun fii suñu réalité yi, ndaw ñi dañ daan dund ba am ay 20 at, 25 ba 30 at, daanaka duñ bëgg a moom dara. Seeni waajur la ñuy xëy di leen liggéeyal, lu ñu am jox leen, ñoo leen takkali soxna, duñ wutal seen bopp, ñoo leen di wutal ñi ñuy tudde seeni doom, ñoo leen wax ñi ñuy tànnal seeni njëkk, maanaam loolu ñoo ko defal seen bopp. Waaye léegi boo xoolee xale yi léegi, mentalité dafa changé. Xëy na réalité yi jamono ji ak réalité yi, maanaam jaxasoo bi, ubbiku àdduna bi, xale yi jaxasoo, xel yi ubbiku, tax na. Ndax boo xoolee Sénégal, def naa seen constitution bu njëkk ci ay 20 ans, 21 ans, def naa ci nga daaw amee âge voté, mën a voté ci ay élection. Waaye ginnaaw bi dañ ko réduire, wàññi ko ba ci 18 ans. Léegi 18 ans ci ngay mën a voté. Nga gis ni 18 ans day gone yi dañuy ñor xomm, daanaka yor ay responsabilités yu mag. Waaw, mooy loolu. Loolu nag moo indi yu bari, maanaam teel a ñoru gone yi léegi, nga xam ne dañuy teel a ñor, teel a kàllafe, xëy na am na, mën naa bokk ci li ko jur.
Mën na cee bokk itam nag espérance de vie bu mag ñi, parce que mag ñi bu njëkk ba ñu amee 60 ans, daanaka 70 ans, daanaka dañuy retraité. Xam nga boo xoolee fi gis nga ñuy âge de retraite, maanaam ci yenn fonction yi ñu koy yokk, ndax gis nañu léegi nit ñi dañuy dem ba egg ci âge yooyu, daanaka dañuy continuer seen wér man liñ mënoon. Léegi nag lu mel noonu boo bëggee xaarloo xale yi, ndax comme mag ñi léegi dañuy gis ay 80 ans, 90 ans, lu ko ëpp ñu yore seen activité. Bu dee ci wàllu politique dañuy gis ñu yore seen i politique, bu dee ci wàllu suñu diine ji dañuy gis ay 90 ans dañuy yore seen responsabilité ba tey di def ak dindil seen bopp. Léegi nag bu xale yi bëggee toog di leen xaar nag, xëy na loolu du yombe noonu daal. Xëy na loolu bokk na ci sabab, comme ni ma ko waxee ci njëlbeen, ñu fekkante ci scène bi, ñu fekkante ci scène bi. Su boobaa nag toujours li muy laaj mooy jàngale Alxuraan yi. Boo xoolee maanaam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu, bi fi way juróom nekk Sëriñ Mor Anta Sali, musta woote gàmm ak ni mu xere woon ci Yonent bi sallallaahu alayhi wasallam. Te bi Sëriñ Mor Anta Sali di nekk, xam nga ni booba fees na dell ba mi ngi rogalaat. Waaw, fees na dell moom sëriñ bi ba lépp a ngi ci moom, lépp daje na ci moom. Waaye musta nangoo yëngal lu dal wala mu dalal lu yëngu, comme ni ko sëriñ bi si waxee. Lépp dafa ne ci ron ay way juram ba ni Sëriñ Mor Anta Sali làqoo ci la doog a nangoo woote, dajale mbooloo mu def dara. Waaye xoolal léegi suñ gone yi, da ngay gis bu dee ci wàllu diine wala ci wàllu politique, ay gone yoo xam ne âge yu néew lañu am léegi, di woote ay mbooloo, woote ay bis, lu nekk ñu dugg ci, te ñoo xam ne seeni baay ya leen jur ñi ngi dund, seeni ndijaay nga fay dund, seeni ndey ngay dund, seeni maam ya jur seeni baay ña ngay dund, seeni yëpp. Waaye léegi dañuy woote seen woote bopp, def seen yëfi bi. Waxuma loolu sax, waaye léegi boo xoolee ci réseaux sociaux yi rek, wax dëgg Yàlla, gone yi def ay live di wax, di tudd ay mag, ay kilifa, di wax ci ñoom, ay gone yu tuuti la ñuy wax ne wax dëgg Yàlla bu doon ca jamono joo teggin sax du may nag ñu, ndax xëy na am na ñu leen ko waxal. Waaye lépp soppi ko jamono ji moo toll noonu, bon, ñu jàpp ko noonu. Waaye du tee nag toujours daal nañuy bàyyanteeg worma, ndax am na lu ñu tuddee waar, lu ñu tuddee vaar ci ñoom, ñoo ngi koy faral def ñoom xale yi léegi ñu ngi def vaar, maanaam indi la la nga waxoon démb. Ñoom it nañu bàyyi xel loolu, ndax kenn xamul looy doon ëllëg, kenn xamul looy doon ëllëg. Boo xoolee kilifa yi ne ci pouvoir bi tey, daanaka ñi mu ñuy dem ci yenn plateau yi pour yenn débat yi, ndax yu mel noonu, koo xam ne li nga waxoon mi ngi fi, la nga bañoon lépp tey nga bëgg koo bëgg, wala la bëgg lépp nga bëgg ko bañ tey, xam nga loolu. Waaw, yooyu itam na ko xale yi bàyyi xel, ndax kenn xamul looy doon ëllëg, kenn xamul looy doon ëllëg. Yii ngay wax di ko jëmee ci ay kilifa, ay way juri jàmbur, mën ngaa dem bay mag di mu kallaf léegi ay gone yu tuut di ko jëmee ci yow. Su boobaa say doom di leen di naqari te duñ ci mën dara, ndax bu ñu ñu seen bàyyikat ba mu tolloo nii nii la doon def. Su ko defee yëpp tam nañ koy bàyyi xel. Am na yoo xam ne da nga koy def ngir sa bopp daal, ngir ëllëg. Man nañuy sàmm yooyu sax, du ci wàllu wax rek, waaye ci wàllu yëpp, domaine yëpp. Boo xoolee gone yi nii jëfandikoo réseaux sociaux yi, daanaka amuñ benn retenue ci wàllu col, ci wàllu waxiin, ci wàllu yu bari yoo xam ne yu ci ne, ndax nit ki li muy def mën naa def ba génn ci nekk ci leneen, wala ay njabootam ñëw ëllëg yu demee noonu. Yooyu daal li mat di bàyyi xel la, bàyyi xel la. Kon li Alxuraan jàngale mooy ndaw bu dee wax ak mag mënuñoo bañ a wax. Réalité moo ko indi ak ci tollay jamono, naka jekk noonu laa demee itam. Waaye liñ ci Alxuraan jàngaloon ci lu njëkk mooy loo ci mën a def ci teggin ak worma ak ñeewante, bul ko xeeb, maanaam bul ko yéem. Te nga séentu nag lu ne mën na la cee fekk ci ay ñagas-ñagas, ci tëkkoog lépp. Waaye loolu bu mu la soppi, bu mu la changé, comme noonu ñu ko Alxuraan jàngale ci xisab Seydina Ibrahima, maanaam boobu. Kon defe naa loolu lañ bëggoon a indi ci xissa bi. Rot na feneen fu bëree bëri, waaye daal mooy li ci essentiel. Liñ ci bëgg na jàng daal mooy ndaw ñi nañu dolli seeni teggin, nañ dolli seen yar, nañ dellu seen worma ci mag ñi, surtout ci seeni kilifa. Loolu caabi jël leen di ubbil rek. Nañu mag ñi itam nañu yërëm ndaw ñi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko: lan tazaalu ummati bi xayrin maa daama saxiiruha, maa daama kabira yarhamu saxiira wa saxiira yuwaqiru kabira, aw kama qaala sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallam nee na sama xeet duñ dew ci yiw fekk mag ñi ngi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi di mekk wekk mag ñi. Kon loolu itam dañ ko war di, waaye mag ñi, waaye ndaw ñi surtout nañu bàyyi xel loolu. Insolence bi ñu gis ak ñimee fit gi ak yenn Yàlla, luñ ci mën a woyofal rek wàññiwul dara. Donte léeg-léeg nag circonstance egg ci, waaw, ndax mag ñi itam léeg-léeg ñu egg ci daanaka amatuñ, maanaam mag bu eggee ci yenn itam benn arrogance bi, benn Yenn comportement itam léeg-léeg muy indi leen li waaw leen léeg itam ñu tontu la loolu. Léeg-léeg mag ñi egg ci ndax comme fii, waaye dañuy gis ne Ibrahima fu bàyyi mën a àgg àgg na fa, ndax nee ko yaa abati waxoon yoo ko yaa bu ne, waaye yaa Ibrahima la ko wax, dinaa la rey, dinaa la génnal kër gi. Maanaam loolu mooy si koy sama tëkku la, dàq la, waaye teewut mi ngi garder sang-froid am, garder ay tegginam ak wormaam ak yéeneem bu rafet ci way juróom. Su ko defee loolu mag ñi nañ ko def. Lam ci rek mooy wa a'tazilukum, maa ngi dem sama yoon, wa maa tad'uuna min duunillah, maa ngi leen bàyyi ak seen yooyu ngeen topp te man berfee sama yoon, def sama mbiri bopp. Waaw, soo demee ba mu dëgër ba dëgër tam nag mu nar a ñàng, maanaam ba position si la jëm, waajaat dellusiwaat comme moom missionnaire la, dafa dellusiwaat nag ak ci yeneen doole, yeneen pexem ci kattanu boromam. Ndax ba mu beroo itam beruwut, waaye dafa bàyyiwu leen, waaye dafa continuer mission ba ni mu dellusiwaatee bay ca xew ginnaaw bi. Yooyu mat bàyyi xel. Lam ko jeexee rek, wa ad'u asa wa ad'u rabbi asa alla du akuna bi du'a rabbi shaqiya, ne ko dinaa ñaan sama borom, man naa bu ma ko ñaanee dana ma nangul. Loolu modestie la, ndax xam na ne bu ñaan Yàlla dana ko may, ndax yonent la. Maanaam asa jooju wax nañu modestie la bu nekk ci moom, comme nam ko def, nam ko waxee njëkk ba, inni axaafu an yamassaka. Toujours mi ngi garder modestie. Kon gone yi nañuy garder modestie tam. Yow miy woote, bul dogu ci ni dama leen di yóbbu béréb sàngam wala damay def nangam. Danga naa bëgg na maa def nangam, fas na maa def nangam. Waaw, ndax boo nee dinaa def nangam, dinaa leen yóbbu béréb sàngam rek, xeetu arrogance day duggaat, ndax def moom borom moo ko mën. Ay yéene bëgg-bëgg nga am ak say xalaat yu rafet rek, su ko defee di ko bàyyi xel yooyu itam. Waaw, day mel ni kon daal loolu la ñu doon indi. Aay ay kon jàngi fee fees dell ak i jàngale ak yoo xam ne mën nañ ko cee jànge. Toll nañ jamono joo xam ne daal yi fi jaxasoo na, coow li bari na, waaye nag kenn ku ne xam sa place. Ndaw ji daan leen seen diine sant mooy koy mën di waxal na nga ci bàyyi worma ak i teggin ak wegeel, surtout ak ñeewante nag, ndax ki dëng bëggut a dëng, xëy na nattu la ci moom. Waaw, yow mi jub itam du sa ngóora, xëy na Yàlla la jubal te xamoo itam nooy mujj, ndax gis nañ fii ñu woote woon wax yu bëree bëri, waaye dañoo dem ba ci mujj ginnaaw bi ñu soppi ko, ndax xëy na du ñëpp la Yàlla may ñu mën a ñoŋal seen bopp, ndax lu ci bari question ñoŋal sa bopp la. Nit ki da war a ñoŋal boppam, waaye am na ñoo xam ne Yàlla mayu leen ñu mënal ñoŋal seen bopp. Da ngay gis ñoo xam ne dañu nekk ci opposition di woote lu nekk lu nañ wax, waaye bu ñu duggee ci pouvoir ba tentative yi ñëw xew, maanaam final kii ñëw teraanga ji, te nit la Yàlla wax rek, wa innahu li hubbil xayri la shadid, nit dafa bëgg teraanga. Alhaakumu takaasur hattaa zurtumul maqaabir. Waaw, li fekk egg ko ci yenn niveau yi daanaka muccagoo. Waaw, waaye loolu mu góorgóorlu ñu mën a ñoŋal sa bopp la, ba nga xam ni même position boo mën di egg itam, ngay président, nga di ministre, ngay directeur, lu la alal ji yomb yomb, lu jàpp ni jàpp na tam, lu la pouvoir bi jay jay itam, doo jaayee doo jëfandikoo, doo jëfandikoo. Loolu tam beneen mbir la moo xam ne itam ndaw ñi war nañ koy bàyyi xel. Mu mel ne xam naa kon mbokk yi loolu lañ doon andi rek, doon ko mottalee waxtaan woowu. Su ko defee di leen dig beneen daje ci beneen vidéo incha allah. Asalaamaaleykum.